الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu wa man tabia bi nahjihim ila yawmil hain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk fa nga nekk, fii ci bërëb bi ci Nasiru TV, muy télé boo xamante ne dëgg rek ko tax a jóg. Nasiru xaq bil xaq, dëgg lañ ko tuddee, ki nga xamante ne li nga xamante ne moo ñëw di dimbale dëgg. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla def ci ñu ñëpp dëgg ak topp, lépp lu ñu fi génne mu nekk lu barkeel, ñu koy déggee tamit jëfe ko tamit mu nekk loo xamante ne njëriñ lay doon ci ñëpp. Émission bu bees la boo xamante ne seen télé bii di Nasrul Xaq moo leen ko jagleel, tuddee ko xayaatu saxaaba, mooy la vie des compagnons du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne ñoo doon dundandoo ak prophète muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu waxee loolu nag, xel nag dem ci Abu Bakr Sadiq. Suñu waxee loolu, xel dem ci Omar ibn Xataab. Suñu waxee loolu, xel dem ci Usmaan ibn Affan. Suñu waxee loolu, xel dem ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu ni mel. Waaye itam góor lu mu jàmbaar jàmbaar tamit, am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Kon suñu waxee loolu, xel dem ci sunu yaay Aïcha, Xadija, jëm ci ki nga xam te ne moom mooy Sawda, jëm ci Hind ak ñeneen ñi nga xam te ne ñoom ñoo doon dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñëpp nag dañoo ñëw rek ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàppale ci li nga xam te ne moom mooy mission bi nga xam ne moom la Yàlla dénkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon saxaaba yooyu la ñu utal émission boo xam ne spécial, ñu jël leen par kenn kenn, di wax ci ñoom seeni mazaya, di wax ci ñoom seeni ngëneel ak seeni jàmbaar ak seen effort bi ñu def ci lislaam. Loolu nag, sooy xool nettali histoire, ñaar moo ci nekk ba benn bi njëkk mooy ka nga xamante ne moom lañ koy nettalil, bu ko déggee ci wàllu mbaax la, moo xam ne kon kii kat mbaax gi mu baax ak fi mu tegoon tànkam, mën naa góorgóorlu fexe mel ne moom. Wala boog beneen bi mooy su fekkee dafa nekkoon ci sofaan ba, buñ ko nettalee saxaaba moo xam xëj na moom jaaroon na lu toll lu ni mel, boobaa moom te mën na dellu ginnaaw, danaa man kat xam dellu ginnaaw. Moo tax même yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi nga xam ne ñoo jiitoon sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ne Ibrahim, nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ne Ismaïl, nettali ko histoire Yunus, nettali ko histoire Moussa, te ko xool Alxuraan xam ne loolu ci gën a bari. Waaye ba mu pare, lan la ko Yàlla wax? Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul, ngir lan? Maa nusabbitu bihi fuaadak wa jaaka fi hada alxaq wa mawidatan wa zikra lil muminin. Yàlla mu ne Muhammad, lii ma la nettali yëpp, wa kullan naqussu alayka, gis nga baatu xisas ñëw na. Li ma leen nettali histoire Moussa ak yonent yu jiitu yëpp, dañ ko def rek min anbaai rusul, ngir lan? Maa nusabbitu bihi fuaadak. Li ma la nettali histoire Moussa, histoire Yunus, histoire Ibrahim ak yeneen yonent yi, dañ koo def ngir dëgëral sa pas-pas, ngir walla ne yoon wii nga jaar ak métit wi nga jaar ak jafe-jafe yi nga jaar, wéetoo ci, am na ñu la jiitu woon te fa lañ jaar. Kon nag mbokk yi, loolu bu ñu ko waxee, kon lu jar a bàyyi xel la. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di ko nett histoire yooyu. Kon dafay jaadu ci ñun itam, ñun ñu nettalal ñu saxaaba yi ñoom nañu meloon, ngir tamit ñu mën a jaar ñoom fa ñu jaaroon. Kon xel bu ma demee dem ci loolu léegi, jar nañu xam léegi lan mooy, ñan ñooy saxaaba ak lan mooy saxaaba. Saxaaba, bu ñu la ko waxee ci histoire, mooy koo xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo tegante bët, yonent bi da koo gis, moom mu gis ko, kooku saxaaba la. Su fekkee ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo bokk jamono, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko bët, moom tegul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bët, kooku kenn du ko tuddee saxaaba. Loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax gis nga ci histoire da ngay gis kuñ tuddee a Najashi, mu nekkoon buuru Najashi à l'époque. Najashi, saxaaba yi daw nañu ñaari yoon, def ñaari yoon gàddaay en exil, dem fi nga xam te ne moom mooy Éthiopie.
Waaye teewul bi ñu Najashi génn àdduna, Najashi ba tey ji histoire bindul ne moom saxaaba la. Li histoire bind mooy moom taabiin la. Lu tax? Malgré que dugg na ci lislaam, ak histoire bi nu mu guddee dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam, ni mu duggee ci lislaam, waaye teewul Najashi musul teg yonent bi sallam bët, yonent bi musul teg Najashi bët. Moo tax yonent bi sallam bi mu gaañoo, dañ ko yéene, fekkee yonent bi sallam mu ngi ci biir jàkk ji. Ba mu paree da la daan ne xabaaral nañ ma léegi ni buuru Éthiopie muy Najashi génn àdduna. Léegi nag li ñuy def mooy nañ ko jullee salaatul xayb. Salaatul xayb, ñi jàng fiq xam nañ ko, mooy julli goo xamante ne dañ koy, dafa mel ne dañuy jullee comme jullee néew, waaye néew bi du fi nekk. Najashi noonu la yonent saan taxawee, daal di taxaw, daal di yéene salaatul xayb, ñaanal ki nga xam te mooy Najashi, te Najashi mu ngi ca Éthiopie, yonent baa ngi Madinatu Munawwara. Kon kii du dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye kenn du ko tuddee saxaaba. Lu tax? Parce que moom gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisu ko. Kon bu ñu waxee saxaaba mooy ki nga xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisante nañ, kooku sax te mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu booba saxaaba lay nekk. Parce que tamit nit mën ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk nag moom jamono, bokk nag moom lekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk nag moom naan, bokk nag moom jotaay lépp, mais kenn du ko tudd saxaaba. Lu tax? Parce que gëm-gëm gi tamit amut. Bu doon loolu kon yéefar yi ñoom dañuy tuddee saxaaba, ndax yéefar yi ku mel ne ko Abu Lahab jàng ko ci Alxuraan, Alxuraan di ko ngaññi. Lu mel ne ko Abu Jahlin jàng ko ci Alxuraan, Alxuraan di ko ngañ. Du ma wax sax ngaññi, waaye nag di leen xarab ci seen jikko yu ba ñu am, mais teewul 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 kenn du leen tuddee saxaaba. Lu leen tuddee ay yéefar lañ leen tuddee. Mais ñi nga xam ne gëm nañu saxaaba yi, gëm nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak moom, ñooñu lañ tuddee ñi nga xam te ñoom ñooy as saxaaba. Kon su ma waxee loolu, leeral ñan ñooy saxaaba pare, xel day dem ci kon ñan ñi ci gën a siiw. Doy na ci tegtal rek ko mel ne comme Abu Bakr Sadiq. Abu Bakr Sadiq nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne gisuma ci kaw suuf ku suuf yenu, gisuma tamit ku asamaan tiim ku gën a ragal Yàlla ku mel Abu Bakr. Loolu benn la ci seede boobu, doy na ci. Sama xel dem na ci ki nga xam ne mooy Umar ibn Xattaab mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni law kaana fi haadihi l ummati muhaddisan ka muhaddisaati bani Israil la kaana Amr ibn al-Xattaab. Yonent bi neen xeet bu fekkoon dafa am savant, boroom xam yu mag comme waa bani Israil, seen savant yu mag yooyu bu amoon ci xeet bi, kon Omar lay nekk. Te yemu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata ay Alxuraan moo ñëw, Yàlla ko dëggal Omar, di dëggal Omar ibn Xattaab ci ay histoire. Kon kooku baax la woon. Sama xel dem na ci ki nga xam ne mooy Usmaan ibn Affan mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko ñaari doomam, waaye teewul seedal ko lu rëy, daan ne Ousmane mu ngi nii, Ousmane min ahlil janna, Ousmane ca waa aljanna la bokk. Ndax lan? Taxaw nañu xare Badar, amuñu ndox, amuñu gëlëm yu mat, amuñu ay fas, amuñu ay jaasi. Omar dem warlu loo boppam, génne alalam def ko. Yonent saa sañ julli géewee ba noppi, ela yonent bi ñibbi këram, ñibbul këram, toog ci jàkk ji di ñaanal Ousmane, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba fajar. Ousmane dégg noddu Bilaal ci këram, génn ñëw ci jàkk ji, fekk yonent baa ngi ci jàkk ji. Yonent bi ne bërit jug taxaw, dajeek Ousmane ci buntu kër gi, buntu jàkk ji, jël Ousmane teg ko ci dënnam, daan ne ko: yaa Ousmane, maa darraka shay'un ba'da al yawm, Ousmane anta min ahlil janna. Ousmane, ginnaaw bis ni ki tey amatoo lenn lu bon loo xam ne, lenn lu ñaaw loo xam ne moom ngay tiit ci kaw suuf. Ousmane, yow ci waa àjjana nga bokk. Allahu akbar. Ousmane, yow ci waa àjjana nga bokk. Kon kooku dinañu ñëw ci dundam incha Allah ci kanam. Sama xel dem na ci beneen jàmbaar, kan? Ali ibn Abi Talib, nga xam ne mooy jàmbaaru Xaybar. Keroog xare boobu, pour ñu mën a yéefar, jullit ñi mën a bëtt li nga xam ne mooy tataba, jàkkaarloo yéefar yi, 40 guddi mënuñu ko jàll. Keroog Ali ibn Abi Talib moo def loolu wa ba jàpp yéefar yi, gañe leen. Waaye yemu ci. Keroog benn salaa salaam waxee ca xare Xaybar ne ëllëg dinaa jël jaasi bii jox ko koo xam ne Yàlla gërëm na ko, Yonent bi salaa gërëm na ko. Keroog bés boobu Abubakar taxaw na yaakaar ne moom la, Omar taxaw na yaakaar ne moom la, Ousmane taxaw na yaakaar ne moom la, waaye Yonent bi salaa romb na ñoom ñëpp, ñëw ba ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib, ne ko am yow yaay ki nga xam ne yaay jàmbaaru bisu tey jii. Kooku mooy Ali ibn Abi Talib, ki daan taxaw xool asamaan si, xool suuf si, daal ne tey jii ci guerre gi Yàlla wan na ma ñi nga xam ne ñooy dem barzaq, tey jii Yàlla wan na ma ñi nga xam ne ñooy des. Ba Yàlla di tagg, indi ay Alxuraan bari di tagg saxaaba yi nga xamante ne ñoom ñoo amoon melokaan boobu: minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir waaye wa ma baddalu tabdilan. Kooku tamit sama xel dem na ci moom. Waaye tamit sama xel dem na ci beneen jigéen ju jàmbaar ku mel ne yaa Aïcha, Sayda Aïcha, nga xam te ne moom jàmbaar la woon ci lislaam.
Nga xam ne amul lu mu defal lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedal ne xam-xam day bu ngeen ko bëggee jël, jël nañ ko ci ndaw si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedal ko lu bari moom Aïcha. Waaye itam sama xel dem na ci ki nga xam ne mooy Ummu Salama, nga xam te ne mooy ki nga xam ne moo daan négocier lu bari. Saxaaba yi bu ñu musee am problème ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Salama lañ daan woo mu ñëw defar diggante bi. Waaye sama xel dem na ci tamit keneen ki nga xam te ne mooy Xadija. Kooku nag mooy jàmbaar jàmbaar yi nga xam ne bi lislaam di départ amul doole, mënul dara, mooy ki nga xam ne moo jël alalam dépassé ci lislaam, jël alalam dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam taxaw. Gis nga, moo tax bi mu làqoo, yonent bi toog na de dootul jëlaat benn soxna. Ba ñu ne ko lu war a loolu, mu ne parce que bi ma ñëpp ñëpp weddee, Xadija moo ma ñëkk gëm, te jigéen la woon. Mu ne bi ma ñàkkee, Xadija moo jël alalam jox ma. Mu ne bi ma demee ci insécurité, ñëpp di ma wër, di ma xeex, Xadija mooy ki nga xamante ne moo ma daan dimbale, di ma tàppe, di ma conseil. Kooku tamit jigéen la woon. Kon nag mbokk yi, lii benn départ la boo xam ne ñu xam ne émission bii nga xamante ne moom la ñu bëgg a def, émission la boo xamante ne ci kattanu Yàlla dinañ ci waxtaan ñan ñooy saxaaba yi, ñan ñooy ponkal yi nga xam ñoo daroon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni jikko nag lañ ci namm, waaye nammuñ ci wax ñoom seeni jik en tant que seen jëmm, loolu amul solo de. Li am solo mooy seeni crédibilité, li am solo mooy seeni jikko, ñu mën a xam ne nii la ñu meloon. Bu ko defee ñun ñëpp ñu jàngee ci mën a baax, wala boog ñu nekkoon ci la bon mën a bàyyi, comme ni ma ko waxee sànq. Kon bu ko defee ñaari aspect yooyu mooy njariñu li nga xam ne mooy émission bi. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu àggal ko jàmm ci li nga xam te ne mooy télé bi tudd Nasr TV, Nasr Xaq bil Xaq. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu taxay ko ci lu bare bare bare.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي